El fenómeno.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV. Bu ñu waxee weeru mars, wax ne weer bi nga xam ne moom la ñu jàggal jigéen ñi. Dakar Live TV kenn demul mu des, spécial sargal jigéenu Sénégal, ndax bu ñu nee journée mondiale de la femme, xel yi day dem ci yaay, xel yi day dem suñu sœur yi, waaye day dem si ñi nga xam ne ñoo nekk suñu soxna yi. Tey nag ñu dalal ab jigéen boo xam ne ndaanaan la, waaye tamit jàmbaar la ci liggéeyam, waaye tamit sénégalais yu bëri xam ko ci lu muy def. Te bu njëkkoon ay góor képp la ñuy gis ci liggéey bi muy def mu koy def, waaye Sénégal jamono di gën a dox, ñuy gis ay jigéen di def li nga xam ne mooy wàllu ñaan, muy soxna Mariama Sy bu Sëriñ Babacar Sy. Soxna Mariama, maa ngi lay ziar fii ci Dakar Live TV, ñëw seet si la tey sa kër, man Paco.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikh Paco, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di lay màggal, di lay tatagal, di lay jox sa yéeguwaay, di nuyu mbokku Dakar TV ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu site bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àddina wërngël képp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi teewlu Dakar TV.
Macha allah, macha allah. Balaa ñëw dugg ci waxtaan bi ci Dakar Live TV, soxna Mariama, sànce bi rafet na, macha allah. Journée mondiale de la femme, journée bi nga xam ne moom la ñuy tatagal jigéenu Sénégal, donte chaque jour war nañ tatagal jigéenu àdduna wërngal këpp, rawatina Sénégal. Nga def ci sànce bu rafet bi, sànce bi moom rafet na, macha allah. Léegi nag dañuy dugg nag ci waxtaan bi, mooy que ne li ma lay njëkk a laaj mooy kan mooy soxna Mariama bu sëñ Babacar?
Paco, li nga wax dañ ciy kontaan ñëw ci d'abord, ndax nee naa ñun at bi ba mu daj benn bés dañ ci am, muy 8 mars.
Mooy 8 mars.
Waaw, ndax dañuy kontaan ñun képp koo xam ne jigéen nga, ñu ngi lay ñaanal, ndax xam nañu jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu. Ndax itam dañuy teel a xëy di guddee wàcc.
Dëgg la.
Maa ngi ndokkeel képp koo xam ne jigéen nga, di leen di ndokkeel ci 8 mars bi, di leen di kontaane ak di leen di ziar, di kontaan ci àdduna yëpp.
Macha allah. Léegi dañuy dugg ci laaj bi rek, mooy kan mooy soxna Mariama?
Waaw, soxna Mariama di ab soxna la yoo xam ne day yëngu ci wàllu ñaan, yëngu ci wàllu faj. Kooku mooy soxna Mariama, ndax ku ma xam ci wàllu li may yëngatu ci nga ma xamee. Waaw, ñi ma xam ñëpp liggéey bi moo tax ñu xam.
Ñu xam la. Laataa liggéey bi amutoon leneen loo doon def?
Non, am naa lu ma doon def, ndax dama doon yëngu ci wàllu ñaw.
Ñaw.
Ñaw laa doon yëngu. Après nag ci la ma bagage yi daal di feeñoo. Ci la ma bagage yi feeñoo, après may yëngu ci wàllu seet, wàllu faj. Waaw, ci yooyu daal laay yëngoo.
Ok.
Waaw.
Ok, donc su ma la déggee bu baax, soxna Mariama Sy, xëyoo xëy rek doon ñaankat, mais da nga doon def wàllu ñaw. Ci ñaw bi, après suñu borom nag lim la may feeñu, nga arrêté ko, dugg ci wàllu ñaan bi. Bi nga ciy dugg noonu ci ndorteel bi, est-ce que yomboon na?
Non, yombul. Lu metti la, ndax boo déggee man la yombul, parce que feebar loo na ma, dof loo na ma.
Ah bon?
Def na ma façon bu ne. Waaw, kéemtaanu suñu borom, ñi sant Yàlla. Man dama jàppoon ne feebar bu dal ñëpp rek moom moo ma dal. Dañ ma doon jox nag seet, ma bañ. Ñu may jox wàllu ñaan ak wàllu faj, ma bañ, ndax man xaw ma lii ñëw ci man, xaw ma ko.
Dañ lay
Ndax dama nekkoon ndaw, dama nekkoon ndaw, bëgg àddina lool, ñeme sañse, ndax xam nga buñ ne jigéen ak ñaw, da ngay bëgg sañse, bëgg toilette. Ma bëgg affaire yi may feeñu, may bañ. Sama mbokk yi naan ma li lay wuyu, fekk damay gis nit jaxran naan ko diw lii ak lii ak lii, bu xëyee suba ñu teg ci seen bët, bala ma wax léegi Yàlla suñu borom feeñal.
Day mel ni dañ lay deey, nga jàkkaarloog benn Paco di ko wax na ko lii lii te mais doo comprendre lan la boobu ndorteel bi.
Du dee sax, image buy ñëw sama kanam la.
Comme genre lan la doon ñëwee?
Damay jékki-jékki am lu taxaw sama kanam ne ma lii lii day ñëw, waxoo. Ma ne ko duma ko wax. Mu ne ma aha kay, wax ko, ndax lu la Yàlla wan la. Mais damay dem, bu ma ko waxul damay jékki-jékki rek mel dañ ma tëgg mbéj. Su ma ko waxee nag door a nekk ci jàmm.
Ci jàmm.
Ndax boobu damay dem ba nga xam ne mënatuma sax téye, maîtriser li nekk ci man.
Ci yow.
Ndax man xam naa li nekk ci man rab la. Moo nekk ci man, ay rab yoo xam ne dañ may sonal, ay bagage, ay bagage daal yoo xam ne dañ may sonal.
Dañ lay sonal mais yàquluñ la daal.
Non, yàqaluñ ma. Waaw, yàqaluñ ma lu bari. Am na loo xam ne dañ koy yàq nag, mais lu mënul ñàkk la. Ndax man mënuma, maanaam comme yar jur li nit ñi di def. Bu ma ko defoon tey mu nga gis yëpp day faatu fa Yàllaaxu. Su ma ko jëndoon tey, bu ma jëndoon, wallaahi benn at mën naa mës naa ne damay yar ay xar nii. Ndax boobu dafa mel dañ ma cee xiirtal, ma jënd lu mat 25 xar yëpp xëy dee ci benn bés bi, wallaahi. Te feebaruñ dara daru leen. Yooyu daf may faral di dal. Ak it ma jënd dara mu nëbb làqu ma fa dafa réer.
Doo xam Dañ ko sàcc wala.
Après su ma toogee jëmmi jamono day ñëwaat.
Mais ba ci say takkaay koy def ak yooyu.
xaalis Takkaay lépp noonu lay demee ci man. Mais sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa
Ndax yombul daal, yombul.
Soxna Mariama, yaa ngi koy wax léegi, sa digganteeg seet xëyoo rek dugg ci. Mun naa xam tamit kon ban at nga commencé di def mbiru ñaan, ndax bëgg naa ñu dugg ci ñaan bi nag bu baax a baax.
Waaw, bi ma ko commencé léegi am na 9 ans. Am na 9 ans, mais avant boobu daan na ma dikkal may bañ. Daan na ma dikkal, mais bi ma toogee ñu sampal ma, ndax man dëkkuma fii. Fii sama base la, fii mooy sama kër waajur bu góor, sama papa.
Waajur bu góor.
Waaw, dañ ma fay sampal ay xàmba, ay tuur. Su ma xëyee damay ñëw obligé root ci ndaali, daal di sangu ci xàmba yi, sangu ci bagage yi, door a nekk.
Def entretien quoi.
Waaw, ndax su ma ko deful du may nekk, damay feebar, damay daan, damay dem dans le coma. Ñu ma yóbbu hôpital di may perfuser, mais man damay xam ne lii la.
Mais damay seetlu su ma ko defee dara du ma dal, dara du ma arrivé. Mais su ma toogee benn jour ñëwuma ci xàmb yi mbala root si wu ma ko rek, damay feebar, damay tawat.
Nga doon jigéen. Mu nekk nag bés bu am solo tey, muy 8 mars, journée mondiale de la femme. Maanaam jigéen, buñ ko waxee rek mooy lépp, mooy suñu yaay. Wax naa ko sama njëlbéenu wax. Nga dugg nag ci liggéey boo xam ne bu njëkkoon góor ñi lañ doon gën a gis, dañ doon gis jigéenu gisaane kat, mais ci gisaane ga la ñuy yem. Mais gis nañ ne léegi soxna Mariama, niveau bi day gën di yéeg, da ngay def gisaane waaye di jox ay nit ay bagages. Est-ce que yomb na?
Déedéet, yombul, ndax daanaka man sama sëy bi nga xamante ne am naa fa ay njaboot, looloo ko yàq.
Sa sëy bu njëkk ba?
Waa, sama sëy.
Ci nan?
Ndax sama borom kër dafa am lu ma doon feeñu, ma naan ko diw dañ may tegal ay pétale sama lal, mu ne boo ko fi tegee du dugg sama kër. Du dugg sama kër. Après ma naan ko man léegi su ma sànnee pétaaw yi damay def carrément, damay katakay ne maanaam damay yëg ci niveau boo xam ne man sama bopp daf may dépassé. Après moom comprendre, maîtriser, mais bi ma ñëwee fii mu ne ma léegi comme dañ lay sampal, te moom maanaam dafa nekk nit koo xamante ne gëmu ko. Xam nga am na ñoo xam ne gëmuñu loolu.
Dëgg la.
Waaw, gëmuñu ko. Après bi ma demee fu buñ ma fajee du ma wér. Sama yaay ak sama waajur bu góor, maa ngi leen di ñaanal fañ tëdd, yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla xaar leen àjjana. Ñu yóbbu ma fu ne faj ma, ñu ne il fallait que ñu sampal ko. Biñ ma sampalee fii nag, su ma demee foofu, bu ma demee damay feebar.
Da ngay feebar si
Damay feebar. Bu ma feebaree moom daf may yóbbu hôpital. Wax dëgg jàppale na ma, taxawu na ma, mais su ma demee damay feebar. Après ci laa tàkkalikoog man nag, affaire yi door ma jàppale ba nii may wax ak yow. Waaw, loolu daal man doonoon na loo xam ne arrivé na ma te sonaloon na ma, mais bi ma toogee nag ba yor samay bagage nag, ci laay door a nekkee nit complet, nit carrément.
Bi la sa jëkkër bàyyee comprendre la ci li nga nekk ba tax.
Non, comprendre ma, daf ma mujjee yeewi. Ndax loolu gëmu ko.
Ah, sëy bi dafa mujj a
yàqu, mais Yàlla boole ma ak beneen kilifa. Mu jàppale ma nag.
Jàppale. Léegi balaa ñoo ñëw ci kilifa googu noonu, gis nañ sa wax yëpp da ngay insister si sa yaay, sama yaay, sama yaay. Sa yaay fan la la toll, soxna Mariam?
Waaw, sama yaay fi ma toll sori na, sori na, ndax jàppale na ma ci lu baree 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 bare bari, ba su may wax ci moom émission mën na fee jaare yàqu, ndax fu ma toll woon ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi moom dañoo nuroo woon comme ay seex. Wallaahi, ba bu ñu àndaan dañ naan ko sa doom comme sax sama xarit la, sama complice la, ndax lu mu jur du ma ne maa ko ci gënal, waaye sori woon naa ci moom.
Ndeysaan.
Sori ci xolam, yal na ko Yàlla yërëm ak képp kuy yaay te tey ji 8 mars gisoo sa sa waajur, yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla xaar leen àjjana.
Bësal sa xol, bësal sa xol, ndeysaan. Lan ngay fàttaliku lu gën a neex yaag sa yaay ngeen dund ko?
Waaw, li may njëkk a fàttaliku mooy benn at nag ñu may door a may borom kër, mu ne ma da ngay bëgg, da ngay jënd or. Après ñu ànd dem ci benn bijoutier Ngumbu Gay, mu daal di may defal dent blanc. Daanaka maa ko fi njëkk a def, ma ñëw nag di ree rek te arrêté. Mu naan ma, mu naan nëbb ko, ma naan ko yaay mënuma koo nëbb ndax dama kontaan, ndax mosuma gis ku ko def, xam nga. Ndax boobu waaw bëgg na lu nit di am rek ma am ko.
Nga am ko.
Waaw, lu nit di jigéen di njëkk a am rek, mu nga xamante ne da koy jàppale ci dundam, day bëgg ma njëkk ko am. Loolu laay fàttaliku ci souvenir boo xam ne gën na ma neex ci àddina.
Lan ngay xalaat tamit boo toogee sa xol métti, gisoo sa yaay, say rongoñ wàcc?
Waaw, daan na ma dal ay jamono, mais Yàlla dafa am ko mu booleel koo xam ne saa yu sama bët xonqee rek mu feral samay rangooñ, muy sama borom kër.
Mooy sa borom kër.
Waaw, Yàlla def na ne mu doon sama xarit, doon sama complice. Comme ni nga ko waxee Paco, ne liggéey bi yombul, yombul, mais daf ma comprendre, jàppale ma te it fu ma mën a yegg tey ba ñu xam soxna Mariama, Yàlla ak jëmmam moo tax. Waaw.
Sa jëkkër ci biir liggéey bi ngeen xamante?
Sama jëkkër sëriñ la, da yëngu ci wàllu ñaan.
Ci wàllu ñaan, ok.
Da ci yëngu, sëñ Moustapha Dieye.
Sëñ, ah, ok.
Defe naa ñu bari xam nañ Waaw, daf may jàppale, daf may encouragé.
Xam nañ ko, waay waay.
Ba danaan ma comme que lii la la Yàlla jox, dama la ci jàppale ba yu bari sax su ma forcé sax di koy def, Yàlla ak jëmmam moo tax. Wax dëgg fa neex Yàlla, ndax daf may jàppale. Yenn saa yi nit sant ma lu diis, ma ne ko jigéen laa te toll ci jur doom. Demoon naa ba benn instant bloqué woon na loolu yëpp ci man, mais daf ma cee jàppale ba nga xamante ne bu diisee woon oyof na, bu doon 100 % dem na ba nga xam ne doon na 1% ci man. Ma fier ci nag, mu may jàppale di may soutenir. Waaw, nekk sama wet, épaulé ma itam. Ma koy ñaanal Yàlla yokk xam-xamam, guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Ci sa biir borom kër, donte am nga ay njaboot ak liggéey bi, say njaboot duñ toog naan la waaye yaay lu tax ngay def liggéey beeg yooyu noonu, yaa ngi feeñ, est-ce que ñoom souvent duñ ci xaw a kii tamit?
Waaw, aha kay, yenn saay ñu ne ma lan moo tax Dafa metti.
Xam nga siiw moom dafa métti.
Yenn saa yi ñu ne ma lan moo tax nga choisir doon lii. Ma ne ko choisir, man leen choisiruma ko. Lu ma Yàlla suñu borom jox, mënuma ci dara, ndax dafa bokk sama destin ala kuli ali. Faaw ma def ko. Mais a yor naa sax liir bébé. Mais yenn saa yi, yal na ma Yàlla baal, damay sax fàtte ndax pression liggéey bi.
Ak sa bébé bi ndeysaan.
Waaw, ak bébé bi nga xamante ne ci màggal gi la juddu, yàggul.
Macha Allah, macha Allah.
Mais yenn saa yi da pression liggéey daf may jàpp ba yenn saa yi sama xel sax dama koy xaw a waaw, fàtte, mais Teewul day nekk sama xel nag.
Fa fàtte waaye liggéey bi la rek.
Ndax tur bee màgg, macha Allah. Mais teewul toujours damay am courage rek, ndax ñoom tamit dem nañ ba comprendre, dañ may jàppale ci sama liggéey.
Macha Allah. Sa njaboot.
Ba bu doon 1% doon na léegi 0%, ndax métteetul, tubaar fakal la.
Soxna Mariama Sy, saa su ne ñu koy dàkkantele Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy, lan moo waral loolu?
Waaw, dama xuus ci sëñ Babacar. Doon sët ci sëñ Babacar.
Ah, ok.
Mu doon sama kilifa, doon sama sëriñ. Su may wax ci moom, comme li ma dal léegi sama yaay moom moo may dal, damay tuur ay xéewal. Ndax ni ma mel ci moom la. Ndax sëñ Babacar wax dëgg defal na ma, feeñu na ma, jàppale na ma, poussé na ma, gunge na ma. Yenn saa yi nag nit sant ma loo xam ne day diis, mais su ma xoolee photo sëñ Babacar rek day mel daf ma soulagé. Ba bu diisoon sax bu ma branché.
Da ngay mel ni benn courant bu la
Waaw koy, moom daf may branché. Te daf may am courage ci sama liggéey ngir jëmmi Seydi Aboubacar. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ndax bu may wax sama diggante maa moom, émission bi mën na fee jaare yàqu.
Déet, mosal ñu si comme ñi nga xam ne tamit doomi aadama yi la, dinañ xam yow fi la sëñ Babacar Sy toll. Ndax ne Sénégal moom bëgg nañ sëñ Babacar, bëgg nañ sëriñ yëpp, mais bëgg nañ sëñ Fallou, mais fi la sëñ Babacar toll, ndax saa su ne dañuy gis say biir wax da nga koy wax. Forcé rek, ndeysaan.
Waaw, fi ma sëñ Babacar toll dafa rëy. Ndax bi ma feebaree feeñu na ma ci gént.
Mais bi nga amee sa feebar bi.
Waaw, bi ma amee sama feebar, ndax dama toog ne sama yaay man sonn naa. Te dégg naa sëñ Fallou Mbacke, bàyyi ma dem Touba ci sëñ Abdou Karim Mbacke.
Ndeysaan.
Ndax dégg naa ku mu faj da ngay wér.
Da ngay wër.
Te boobu saalit naa, xam nga nit ak feebar.
Dëgg la.
Ma tëdd ba guddi rek, après ma dem ci kër sëñ Abdou Karim Parcelle, at boobu la ñibbi Touba.
Touba, ndeysaan.
Bi ma demee ma fekk fa ay bëkk néegam, ñu ne ma suba boo xëyee demal Touba. Wallahi billahi wa taala, li may wax ak weeru rajab bi, bu ma ci weet kiiwee leen, yàlla na ma Yàlla, Yàlla bu ma Yàlla may dara sama liggéey bi.
Ndeysaan.
Ndax li may wax dafa sori ci man. Ma tëdd ba guddi ne suba de bu ma xëyee damay dem Touba, ñu préparé man ak sama sœur. Ndax sama yaay boobu nee na moom munul dem. Léegi ma ne sama sœur bi suba bu ñu xëyee 4 heures du matin, ma tëdd ba guddi sëñ Babacar feeñu ma.
Ndeysaan.
Mel daf ma rëq ne ma lan ngay lan, xanaa doonatuma sa sëriñ, xanaa doonatuma sa yaakaar. Li nga bëgg yëpp fii la ne, te man sëñ Babacar man maa lay faj, man maa lay kii, dootoo yëgati lu lay metti. Depuis boobu nag ma sant ci Yàlla, julli ci sëñ bi. Ma xëyee ma wér pëleng tane. Sama yaay da koo jaaxal.
Te loolu sëñ Babacar moo la ko defal.
Moo ma ko defal, ndax toog naa ay at yoo xamante, toog naa ay weer, astafurlah, yoo xam ne sangu sax daanu ma ko woon.
Ndax sa xel dafa demoon.
sawar a def, ndax Sama xel dafa demoon, waa. Mais jëmm sëñ Babacar bi ma feeñoo, wallaahi wal xuraan, ci laa wér. Ci laa wér ba lu ma wax nit itam day koy gis. Ngir jëmm sëñ Babacar mu doon loo xamante ne mënu ma ko fàtte sama dund. Moo tax lu may wax te du jiitalu ma ci sëñ Babacar. Bu ma mënoon changé soxna Mariama tudd sëñ Babacar, dama koy def.
Soo mënoon tudd sëñ Babacar.
Moo tax ma jël sama tur dàqantale ko soxna Mariama bu sëñ Babacar Si.
Bu sëñ Babacar
Ndax fa ma toll la, ak fa ma taxawu ak fa ma jàppale, moo tax mënu ma wax te tudduma sëñ Babacar. Maanaam dañ ma koo jali, sama deret la nekk.
Sa deret la nekk, ndeysaan. Léegi nag ñu dugg ci liggéey bi, ndax 8 mars bi li ci gën a am solo mooy sargal leen yéen jigéen yi, waaye saa su ne dañu war a sargal. Ak sa liggéey, yenn saa yi yaag client yi, ak sa tamit yomb na?
Non, yombul, ndax yenn saa yi da ngay xool en distance, nit dugalal la xaalisam yàqamte, fekk am na ñu ko jiitu, mais kooku du comprendre. Ñi lay comprendre ñu néew la ñu doon, ndax léegi dóor gi dafa bari, arnaque yi bari. Te Man nee naa man jigéen laa, mais rus naa toog di bàkku mbaa may fëgg sama dënn.
Waay, bari na de.
Ndax nee naa barigo bu defee dara danaan tekk. Yenn saa yi nag nga daal di ñaanal nit mu yàqamte pour gis.
Bëgg a gis jooni jooni.
Di nga ko ñaanal, day bëgg a gis ci 3 fan. Te bu boobaa da ngay xam ne yow du yaay ñaan, Yàlla mooy maye. Te da ngay ñaan Yàlla faj soxlay jaam yi. Ndax donte ne siiru baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, kattan gaa ngi fi. Ndax nee naa bu man su ma neexoon may xool ci wàllu maanaam jooni jooni bala may def wàllu fétiche, doon naa ci yëngu, mais sama borom kër moo dem ba daal di dàq lool, ndax jullit lañu.
Ne lépp daal nañ ko def ci diine.
Waaw, lépp nañ ko tënk ci diine, tënk ko ci alxuraan. Looloo tax ma changé genre méthode liggéey yooyu.
Déet waay.
Waaw, mais incha Allahu rabbi, ku ñu mën di ñaanal da ngay dem ba gis, mais am na ñoo xam dañ lay bëgg a bisculer.
Teg la, teg la. Teg la
Man du ma nelaw, du ma nelaw guddi, wallahi 5 heures du matin laay tëdd, barki Seydina Mohamed.
Lépp ci liggéey bi.
Ndax liggéey bu metti, ndax am nga client yoo xam ne ñu ngi ba États-Unis, ñu ngi New York, ñu ngi partout dans le monde. Am na ñoo xam ne ñun bu ñu nekkee ci guddi Arabie Saoudi, ñoom dañuy nekk ci bëccëg. Il fallait que nga jéem a satisfaire, donte ne mënoo satisfaire ñëpp. Am na ñoo xam ne dañ lay woo weer, Duñ la jot.
ndeysaan. Waaw, yéen nag da ngeen a naqaree jot.
Mais waaw, mais duñu comprendre. Am na ñoo xam ne dañ lay comprendre nag, te xam ne liggéey bee ko toll, jamono moo ko laaj.
Moo ko laaj.
Ndax ne naa dëkk bi léegi dafa yëngatu carrément. Ku nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt Ndax nit ñi boo toogee ñu jóg sa kaw.
Bu gàtt bi, c'est vrai.
Boo ne du ma dem nag ñu kii la, comme la sëñ Fall doon wax.
Ndeysaan.
Waaw, neen ku gëmul xar faaxu fuuf mun la.
xar fa Xuufa xuuf la. Waaw, ci xar fa xuufa boobu xuuf la. En tant que ñaankat nga am tur, ñëpp daa ñee la. Si yenn saa yi dooy gis yu mel noonu ñu la koy def.
Say moromu ñaankat.
Ah kay, bu baax, rawatina jigéen. Xam nga jigéen du bëgg ku ko ëppale mbala ku ko sut.
Sa moromu jigéen ñi ñooy def loolu.
Waaw, ñoom ñoo koy def carrément.
Te da ngay xam kan la.
Da nga bon, da ngay tëdd, da ngay toog ñu wan la ka, nga tëdd ñu wan la ka. Yenn saa yi ñu yebal nit ci yow sax pour muy jéem a yàq sa xam-xam. Nee naa ndax nit defe naa boo xamul dara doo am fit toog ci réseaux sociaux yi, mbala nga toog ci kii di wax ne xam naa li, mën naa lee. Ndax am na ñoo xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla dañuy toog pour bëgg la yàqal. Mais soo xoolee ñiy ñëw pour jàppale la, pour encourager sa liggéey, da ngay gën a am courage pour liggéey. Moo tax man nee naa man yooyu moom suq na ba daayin rek.
Suq na ba daayin. Léegi ñooñu nga xam ne dañuy yàq, yenn saay da ngay xam kan la te da nga koy gis muy wax ci internet bi.
Waaw, bu baax. Am pagaay du jeex. Du jeex. Te nee naa kii mën defal nga jaamoo ko Yàlla, nga jàppale ñi nga xam ne am nañ soxla, keneen tal keneen keneen, mais bul tal sa nawle. Ndax damay gis sëriñu jigéen ñi, kii naan man maa mel nii di waaw Dooyee déet, man loolu aw ma jot.
Maa taal kii. Waaw, yow bokkoo si mbaa? Na Coupe d'Afrique bi gisoon ngeen sëriñ ci yéen, kon ku ne nga doon xëccoo maa fi indi Coupe d'Afrique.
Waaw, man dama amoon gàcce sax génn, ndax dama am kersa pour génn. Moo tax Coupe d'Afrique bi génnu ma wax, mais yor naa sama kurus, toog naa di ñaan. Ndax nee naa boobu noonu, jamono yooyu, moment yooyu, fekk ñëpp génn, te gor da ngay ragal sax di bàkkoo leen mbala ngay wër di wax loo xamante ne donte ne gis nga ko. Mais ndax Coupe d'Afrique, nee naa du sëriñ see ko fi indi, Yàllaa ko fi indi ak Sénégal yëpp di ñaan ba Yàlla indi ko fi. Mais bu kenn bàkku ne man maa tax Coupe d'Afrique bi ñëw. Xanaa xalifa général Mouride yi moom laa dégg mu ne Touba bu kenn yëngatu, bu kenn def dara. Xam nga boobu bu ko nit ñi déggee xam nañu coupe bi day ñëw ak li ñu si Yàlla di wan, ñu wëlbatiku di ci ñaan. Kon coupe bi Sénégalais yi yëpp ñoo ci ñaan pour Yàlla def mu ñëw.
Def si ndam, macha Allah. Léegi nag su ko defee nag, soxna Mariama, beneen laaj gi mooy ci clients yi rek lay ñëw, parce que wàllu ñaan Sénégal léegi ku jóg ne ñaankat laa. Yenn saa yi doo am client boo xam ne déggante woo leen lu yàgg, fekk yaa ngi ci mbiram, mu woo la wala def ab vocal la, wax la lu bon, ne la da ngaa lekk sama xaalis, wax lu yéeme daal.
Ah kay, du ci ñàkk. Du ci ñàkk, ndax am na koo xamante ne bi ma koy commencé ñaanal, daf ma teel a wax boppam, daf ma teel a wax boo ndax dane ma diw ñaanal na ma, diw ñaan, wax ma ay citeel ma ay tur sëriñ yoo xam ne ñuy génn ci internet Waaw, mu ne ma diw ñaanal na ma, lekk na sama 200 000, diw ñaanal lekk na ma sama 400 000.
yu mag ci internet bi.
Ma ne ko sëñ bi, ba mu ne ma ne ko gis nga na nga jaaree ak ñooñ, xëy na man di nga fa mës a jaar ak man, ndax danga ma teel a wax sa bopp. Mu commencé daal di naan non, bugguma dugal sama xaalis, xam nga. Te itam xëy na soxlaam toll na ko foo xam ne day bëgg waaw koy ak noonu.
ñooñu tamit niñ ko def,
Man xam naa ne looloo tax amatul confiance ci nit, ndaxte bi ma engagé ak moom, mu commencé naan waaw, 3 jours mu commencé naan ma waaw, dama yàq, dama def nanga. Ma ne ko sëñ bi, boo bëggee ma delloo la sa xaalis, ndaxte da nga ñëw fekk may liggéey, te man sama liggéey maîtriser naa ko, xam naa ko. Mais bi ma xoolee après, aajoom dafa mujjee faju ba mu jox ma lu ëpp loolu. Ndax man dama ko comprendre, jàppale ko, te xam naa fa muy waxee Dañoo sonn.
Diaspora bi nag dañoo sonn de.
Da ngay envoyé nit sa xaalis mu bloqué la.
Dëgg la.
Wala nga yónnee sëriñ sa xaalis ba pare dootoo ko gis, dootoo ko dégg, te dafa metti.
Ci yónnee xaalis boobu noonu, du ñëpp nag, ndax internet bi am na ñoo xam ne ñu ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee. Lan mooy waral yenn saa yenn sëriñ ci def loolu? Dañoo amul xam-xam wala lu xew?
Non, amuñu xam-xam. Man nag dama rus ak dama jomba def lu bon. Am na ñoo xam ne dara safu leen. Da nga leen di yónnee sa xaalis ba pare, maanaam courtier sëriñ dafa am. Man am na góor ñoo xam dañuy ñëw fii.
Il faut nga expliquer loolu surtout, voilà, loolu bëgg naa ñëw si.
Courtier sëriñ dañuy ñëw. Man ndeysaan ay góor Yàlla sax laay wax. Dañuy ñëw: "Soxna Mariama, dama bëgg nga jàngale ma fas facette bi ngay seetee."
Yow nooy seetee sax?
Comprendre nga, man li may seetee bari na. Damay seet ci ndox, damay seet ci wàllu ram, damay seet ci façon yi may seetee bari na.
Yow daal Suñu borom may na la lépp. Léegi dañuy ñëw ne dañuy seet si.
Waaw, may na ma lu bari. Mayuma lépp, mais may na ma lépp.
Dañuy ñëw ne dañuy seet si, waaw.
May na ma lu bari. Waaw, dañuy ñëw ma seetal leen ba pare, ñu ne ma man nit musuma wax lii, ay vocal, ay preuve yu bari mu ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw, dañ naan ma man nit musuma seetal gisee ma nii, ndax man yal na ma Yàlla baal, dama xaw a ragal àq doomi aadama.
Dëgg la.
Ndax nit ki xaalis ba mu lay fay da koo ñàkk. Kon yow ñaan nga Yàlla buy ñëw ci yow mu doon lu leew. Waaw, ndax nit day ñëw ne ma man de dama koy seetal ba pare, mu ne bu ma sañoon nga jàngal ma ñaata laa lay fay.
Ndeysaan.
Mais lépp damay waxtaan ak sama borom kër, ndax yenn saa yi mu ne ma bul defee nii, bul waxee nii, xam nga. Te bu boobaa it damay xam ne lii mu may wax xëy na am na loo xam ne kii, mais su ma duggee ba ci biir damay xam ne kii war naa koo defal wala waruma ko defal. Ndax am na ñoo xamante ne doo waroo leen sax jàngal seen, ndax dañ ciy bëgg di dóor nit. Yenn saa yi nit ne la seetal ma ci diw, nga seetal ko ba pare mu jël audio yooyu di koy seet. Non, da koy seetalaate nit ki, envoyé waat ko audio. Loolu
day copier si yow, waxo ko.
Waaw, après
comme ça yow nga seetal ma diw nekk sa sëriñ courtier bi, jël audio yi na ma man xoolal lii, xoolal lii.
Waaw kay, léegi moom day jël audio yi di koy déglu, di koy seetal keneen. Bala ngay seetal ni mu takk ay écouteur nga koy wax, moom te muy expliqué di kooku. Loolu dañ koy dund ci wàllu liggéey bi. Moo tax courtier sëriñ yi dafa am.
Mais est-ce que yéen tamit jotul ngeen arrêté tamit di jox courtier sëriñ yooyu noonu?
Non, doo comprendre, doo bala ngay xam.
Fekk ñoom jaar nañ sa kaw.
fekk yow après Waa kay, fekk jëlee non, du jaar sa kaw sax, fekk ñoom ñu ngi utiliser keneen. Si yow li nga leen di wax, ñu ci abusé wu di ci nax nit. Ndax ay dóorkat, mais boo demee ba xam ko après da ngay arrêté.
Dangay naan kii dootuma ko. Moo tax damay insister. Man daanaka depuis corona bi du ma bëgg nit ñi di fay dajaloo. Mais dama naan la ñëwal. Insister ci ñëwal. Ndax boo ñëwee, kooku bu ñëwee nga koy seetal, moo tax enregistrement bëgguma ko.
Bëggoo ko.
Da ngay bëgg seetal nit mu dem génne ay saraxam, aajoom faju.
Ci waay. Léegi ci sarax boobu noonu, mbir mi yenn saa boo seetalee benn nit gis mbiram, sarax bi da nga ko koy wan na ko lii moo ca sarax, mu dem def ko.
Waaw, dama lay koy wax, dama naan la jarul ngay ñaanlu.
Waaw.
Jarul, ndax sa soxla lii dong moom moo koy faj, rawatina sama mbokku jigéen ñi sonn nañu. Daw nañ ci sëriñ si ba sonn.
Waaw, dimbale leen ñi sax.
ndax seen sëy Waaw, ak ñoo xam ne ndeysaan dañuy nekk ak seen borom kër, yaakaar leen ñu wëlbatiku di doxaan.
Waay.
It jigéen jànq ji it am na ci ñu bari ñoo xamante ni dañuy topp jëkkëru jàmbur di leen di liggéey. Man yooyu dama koy gis Waaw.
Waaw, surtout yooyu bëgg naa ñu ñëw ci yooyu. Ndax sargal jigéen la ñu wax, waaye dinañ ci waxtaanee.
Ndeysaan, macha Allah. Jigéen ñi dañoo sonn. Ndax da ngay nekk ak sa jëkkër, ngay jóg di raam di tetteeg moom. Nga jékki-jékki rek jigéen ne yow ñëw ne dafa bëgg a déjjati ko wala mu dem toog. Au lieu mu toog sëy, du ko def, day bëgg a déjjati aaw ba mu fa fekk pour moom ñëw toog. Ñoom chaque jour dañuy jànkonteel yooyu. Ngeen la jigéen ñi nga xamante dañuy wut jëkkër, nañ ba jëkkëru jàmbur yi. Mbala bu ñu ñëwee dugg it nañ doon ay raq topp seen ginnaaw. Aaw yi sonn nañu daal, sonn nañu.
Mbaa yow dafa am ku loon jéem a tàkkale.
Sonn, non, xam nga li tax man chaque jour sama liggéey looloo ci ëpp lu ma ci nit ñi di wax. Xam nga day metti, waaw.
Naan la liggéeyal ma diw mu bëgg ma, fekk ne dafa am jabar.
Dafa topp waa jëkkëru jàmbur ba pare, ak ñoo xamante ne day ñëw toog ne diw aaw bi na dem, na ñaareel bi toog, loolu la ñuy bëgg.
Dañ lay woo téléphone wax la ko.
Dañuy ñëw fii pour nga leen di defal loolu. Nee naa leen kooku nag moom du ma ko def, ndax nit doo fekk sëy Yàlla takk ko ci aras ngay ñëw di tas sëyu jàmbur, du ma ko def.
Mais ñun kay ne jëm toog moo gën kay.
Waaw, kër ga neex, waaja dundu jàmm. Mais dañuy bëgg jëkkër féetewoo ak ñoom, fàtte kam fa fekk, te loolu dafa metti. Ndax nee naa aawa yi dañoo dee.
Dañoo dee. Bu dee góor ñi nag, ñoom tamit yenn saa yi dañuy ñëw naan liggéeyal ma jigéen kii. Dañ ci ñëw di la wax yooyu.
Waaw, xam nga am na kànnaar yoo xam dañ koy def.
Waaw.
Mais dañuy bëgg jël kànnaar pour kànnaara ci jigéen ñoo xamante ne takku ñu leen.
Takku leen.
Moo tax kànnaar boobu dafa garaaw.
Yow Defal.
ndax mën nga ko jox nit. Mën nga ko jox nit. Ndax su ma ko defee, su ma liggéeyee kànnaar yi ba pare, man mi jigéen damay ànd ak sama rak ñu dem suul ko ci armeer. Mais buñ ko suulee, jigéen doot ko gis, bu ko gisee day toj.
Day toj.
Moom mooy dem sulli jox. Mais am na ñoo xam dañ koy utiliser pour di topp jigéen, topp leen. Te loolu àq la, loolu duñ ko liggéey. Mais koo xamante ne maanaam dafa nekk ak jabaram mu bëgg ko war, wala nga nekk ak jigéen mu mbaraan la bëgg a lekk sa xaalis, da lay jaral nga jox ko pour sëy mën a am seen diggante, ndax bàkkaar nekku ci.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne mbirum say-say ak arnaque
doo leen ko jox daal, parce que gars yi tamit dañu dégg ko ñëw ci kànnaar gars yi, kànnaar gi moom dafa yéeme.
Dëgg la, kànnaar bi yéeme na.
Dafa yéeme. Mais ci sa biir sëy, sa digganteeg jëkkër, ni ngeen di sëyee en tant que nekk ay ñaankat, seen ménage nan ngeen koy dundee ci côté neex ak naqari?
Waaw, metti la def. Ndax nee naa ñaari kuy duñu bokk mbalka.
Dëgg la.
Waaw, ndax sama jëkkër ñaankat la, ma doon ñaankat, te ñaari ñaankat def na bu ñu bokkee kër du yomb.
Tëdd ba 5 heures du matin, góor woo la. Wala jigéen woo ko.
Chaque jour ñu dund loolu, mais dañoo dem ba kenn ku nekk dafa comprendre moroomam. Ndax damay tëdd man ba xaaju guddi, nit woo ko, dinaa ko di koy expliquer que détail di koy, man maay mujjee toog di jooy ne ko da jàppale ko. Mbala nga gis góor borom kër goo xam dafa nekk ak jabar, mbala ñu takk ko xala. Man dama koy dund ak moom à chaque fois. Yenn saa yi dama koy jàppale ci wàllu liggéey, moom tam daf may jàppale ci sama wàllu liggéey. Noonu la ñuy dundee, waaye li ñuy dund metti na, metti na.
Metti na ci te lépp liggéey bi la. Parce que heure yi ñu leen di woo, ngeen nekk seen heure ménage, ñu leen di woo. Yenn saa yi du am moom xelam lu njort wala yow sa xel njort musu si am.
Non, moom dama ko naan, moom dama xam ne amul jot. Te liggéeyam da koo tënk, dañoo dem ba dañoo comprendre ante. Mais man moom dafa fiir nag. Ndax man su ma góor woowoon tey heure boobu nga gis mu commencé waru laa woon nangam nangam, mais da ngay comprendre te xam ne mooy sa borom kër. Waaw, te lépp dëgg da nga koy tënk ci ndigal, mais yenn saa yi nag ma dund ak moom loolu mu metti ma nag, metti.
Yow loo xam ne da ngay fiir daal jigéen.
Moom mooy fiir.
Yow moom mooy fiir si yow ndax appel beeg yooyu.
Appel bi.
Te fekk liggéey la, ndeysaan.
Liggéey la, liggéey la, ndax man dama ne nit bu la woowee yenn heure yi nelawul, bala am na lu ko naqari, bala muy souffrir loo xamante ne lu jéggi dayu la, da ngay bëgg jàppale ko, bëgg ko dimbali, xam nga. Waaw, loolu dañ koy dund.
8 mars ba tey si lañ nekk nag, dinañ waxtaan nag ci sa liggéey, ndax dañ la ciy sargal. Bu yow instant bi en tant que jigéen nekk ci réew mi, mu nekk seen bés, mu journée mondiale de la femme, nan ngay waxee ñi nga xam ne ñoo yor réew mi waaye nekk kilifa yi ñu gën a toppatoo jigéen, violence beeg ci yenn yi nga xam ne ñu ngi koy def jigéen?
Waaw Pago, damay kontaan ci loolu nga wax. Ndax damay gis jigéen ñi dañuy dund lu metti. Dañuy dund lu metti loo xam ne. Te xam nga Sénégal dañoo am habitude comme ñaar bu ñuy sëy dañ ñaan jigéen bi muñal.
Muñal.
Au lieu ñu ne góor muñal, jigéen lañ ñaan na muñ. Kon fu ñu waxee ñun nañu muñ rek, dee nañu déjà. Mais jigéen ñi seen jëkkër dañ leen di teg lu metti yenn saa yi ak i góoram. Am na ñoo xam dañuy jël teg seen jabar yi lu metti, paaka ci put sax moo ko gën a seet. Léegi nag bu ko defee yow bu dee sa yaay dundatul mbala amatoo sœur boo waxal mbala wóolootu nit, da nga jël loolu de gent ko sa biir xol.
Mu lay ronger, di lay ronger, di lay ronger, fekk mu ngi lay jural foofu benn feebar. Jigéen ñu bari boo demee hôpital ñu ngi am goitre, ñu ngi feebar, ñu ngi am naqar seen biir sëy. Góor ñi dama leen di ñaan ñu def jigéen ñi seen yaay, def jigéen ñi seen sœur, ndax nee naa fii ku fi teral jigéen Yàlla dalay yokk.
Da lay yokk.
Wallaahi dalay yokk. Mosoo gis kuy teral jigéen Yàlla toroxal la am.
Ci teral boobu noonu, teral jigéen, donte sëyu jàmbur la, waaye dañ ko publier ci li nga xam ne mu nekk ci réseaux sociaux yi. Te jëkkër ak jabar lañ, dañoo siiw, muy waa couple Mabo. Xam naa sa yëg nga information bi. Ñii naan ay dóor la ak ay nii naa. Sëy boobu noonu, yow yaakaar nga ne comme am na problème, est-ce que dina ñëwaat, dinañ takkantewaat ñoom ñaar, comme suñ borom am na lum la may?
Waaw, ñoom ñaar seen sëy doonul sëy boo xam ne lu war a jeex nii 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 la.
Du jeex.
Ndax seen couple dafa sincère. Booy xool ñoom ñaar dañoo dem ba dañoo nuroo.
Donte coow am na si.
Waaw, doon dañoo dem ba dañoo nuroo. Sëy yëpp ay am problème, mais ñoom ñaar seen sëy dañuy takkantewaat, dinañ nekkaat. Donte ne tas ñu bala kii bi di jeex, dinañ delluwaat nekk nañ meloon.
Kon ku ci wax na xam loo ci
Na xam loo ciy wax, ndax wax ku meer la, xam nga ku meer lu ko neex lay wax. Waaw, mais ñoom ñaar seen diggante jeexul.
Jeexul.
Non, doo jeexul.
Macha Allah. Fi réew mi toll, lan ngay digal ndaw ñi soo doon wax pour gisaane, parce que 2022 lañ dugg fu mu ne nii?
Waaw, ndaw ñi suñ koy wax, góor ñee ci ëpp, nañu moytu accident yi. Surtout ñi, waaw, accident yi dina bari lool lool lool. Rawatina xale yi yor jakarta, nañu moytu accident yi, dina bari ci ñoom lool, bari ñu ci lool.
Borom deux roues yi, cag-cag yeeg yooyu.
Waa kay, nañu moytu, ndax accident yi dina bari ci ñoom, dina bari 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 ñu ci wàññeeku. Moo tax nañu moytu, waa nañuy moytu. Jigéen ñi, xale jigéen ñi nañu moytu réseaux sociaux yi, ndax da leen di jaay, te jinne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di def lu dara jarul, nañu moytu.
Lu jara am, lu am solo, ñu moytu ko. Ci jigéen yooyu noonu, bu moytum réseaux sociaux yeeg tamit am bëggum jëkkër ji, ndax koo ci wax mu ne la ñaanal ma am jëkkër. Mbir moomu tamit, est-ce que tamit duñ ci def nànk tey ci?
Moo gën, ndax nee naa jinne yi sax dañ leen di takk ci réseaux sociaux yi. Nit ñu bon ñeeg saay-saay, ndax da ngay gis di góor moo yor lu dul jeex, proposé la ko, takk la 2 semaine la sëy bi di am bala un mois, wàll la feebar. Ndax yooyu gis naa ñu koy dund jamono yi, góor ñoo xam dañuy am seen jàngoro, bëgg la ko wàllam ndax alal ji. Ndax xale jigéen ñi naa ak yi ñi ma ko war, am na ñoo xam dañoo xaw a yàqamti seen wërsëg.
Seen wërsëg.
Mais nañu toog te dal, ndax bu njëkk jigéen boo ko daan takk jikko ji ngay xool, mais léegi taar la ñuy xool, xoolatuñu jikko. Moo tax nañu dalaat tuuti te defaraat toogaay te delluwaat ci ñoom maam ak ñoom démba.
Coow li bëri na ci musique gu Sénégal, ndax faaw ñu wax ci, ndax yéen ay ñaat kan ngay te suñu borom dañuy may yenn saa yi ngeen gis benn affaire. Fu mu ne nii ci diggante Wally, Sidi Diop, Pape Diouf, ñooñu 2022 bi, kan nga gis si ñooñu ne mooy gën di yëg ci kaw?
Waaw, 2022 bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, Waale ci gën a yëg ci kaw.
Gën a yëg ci kaw.
Ndax Waale ay jinne la jinne Jinne la àndal, te ay bagage jinne la yor.
àndal la. Moom si boppam te xam ne bagage jinne la àndal.
Waaw, na te waaw, bagage jinne dafa nekk ci moom, waaw.
Mais moom sax xam na ko.
Xam na ko, Waale la ko gën a xam. Waale la ko gën a xam. Sidi Diop nag dina siiw nag ba àddina dégg ko.
Dégg ko.
Mais dafa am ay noon yu nekk ci ginnaaw, dañ koy jéem a fay. Dañ koy jéem a xeex, dañ koy jéem a yàqal, di koy jéem a gàllankoor.
Moom Sidi Diop. Te ci entourage am la ñu
Waaw, ci entourage am. Moo tax moom, xam nga waxoon naa ci moom ci vidéo bee bii, damay dellu di wax ci moom, na dem jënd Waaw, na xool entourage am, xool ñi koy jege ak ñi muy waxal.
Xool entourage.
Te du fépp la war a dem, du fépp la war a lekkee, na moytu, na def attention. Am na luñ koy fexeel loo xam ne wallahi wal azim, te yàggatul, bu ko dalee dina ko jural musiba ak safaan.
Sidi Diop.
Moo tax na moytu, bu mënee dem ci jàkka, néegu Yàlla, mu def fa ay moquette, jënd fa ay satala ak sijaada, balay weeru koor gi na ko def. Bu neexee Yàlla dañ ko dégg fu gën a kawe foo xam ne it sut na njottam.
Incha Allah.
Incha Allah.
Bu dee ki nga xam ne mooy Pape Diouf?
Waaw, Pape Diouf moom, wax dëgg, yenn saa yi da ngay jékki-jékki dégg mu ne tekk. Li waral loolu mooy ay bagaasam, maanaam dañ koy téye. Dañ koy téye, waaye moom tamit doomu tuur la, te it ay maamam dañoo sampoon ay bagaas.
Ay bagaasam.
Moo tax lépp lu war a ñëw dañ ko koy alerte, dañ ko koy avertir, da koy xam. Da koy xam. Ndax ay waa ñi yor ay xam bi maamam ak ay cosaanam dañ ko koy wax.
Da koy xam.
Moo tax gisoo doo ko dégg ci yu baree bari bari bari, Ndax dafa am loo xam ne da koy arrêté ci loo xamante ne da koy arrivé, dañ ko koy moytuloo.
Ci bari, dëgg la. Da koy gis. Bu dee ki nga xam ne mooy seen kilifa di Youssou Ndour moom, boo doon wax ci ay mbiram fu mu toll ci musique gu Sénégal, loo ciy wax? Loo xam ne gis nga ko te ñëwagul.
Youssou moom du bàyyi musique moom.
Bàyyegul musique.
Waajul sax. Youssou moom day musique a musique a musique musique ba cooki fin.
Parce que loolu la, foofu la ay mbiram ne.
Foofu la ay mbiram ne. Bagage am même bu duggoon ci politique mënu fa am lu bari. Bagage am yaa ngi ci musique bi.
Moom moo tax bàyyi.
Waaw kay, li ko samp foofu lañ ko samp, te ay mbiram musique bi la daal. Moo tax buy dugg ci politique yi na xam fa mu koy dugg, na mu cay duggee rek, mais politique moom mënu ci am lu koy jariñ. Li koy may yëpp ci musique la ne maanaam.
Léegi bu fekkee nag Sénégal, mun naa ne ci côté boobu noonu ba tey, lan lañ mun a xaar ci côté ci kanam tuuti ci musique bi? Coow duñ fi déggaat coow ak artiste ak yooyu noonu, loo xam ne ñëwagul, loo xam ne mun na def scandale?
Yàggul sax, coow loo xam ne dina dem ba tribunal di dem ak a ñëw.
Ci ay artistes.
Artistes yu siiw, wallaahi, coow lu rëy mu ngi ñëw.
Te xam nga ñaan la yow.
Xam naa ko bu baax, waaye du ma toog fii di koy wax.
Di wax seen tur.
Ci léegi li man foofu moom, fii moom laa damay bëgg mu neex, ndax fii dafa neex, donte sargal jigéen lañ wax. Ci appel bi ñu jóg nii, muy appel Laayeen yi, ñu leen ñuy ziar bu baax a baax, di leen tatagal. Coow nag jot ci bëri ci benn côté. Yaa Awa lim def gis nga ko, moom sax génn na jéggalu. Coow loolu gis nga ne dina fay wala comme danoon def ay genre cant këram, mais ñenn ñi ne nañ gisewuñ ko noonu ndax Laayeen du def loolu. Ndax coow li nag muy bëgg a ëpp doole.
Coow li dina fay, mais Yaa Awa ci boppam day fay. Day fay.
Allahu akbar.
Ndax Yoof Laayeen fa mu ko defee, wallaahi mosuñu fa tëgg sabar mbala musique, kenn mosu ko fa dégg. Loolu nag fii lay jaaree fay ba faaw Yaa Awa.
Moom Yaa Awa Rasul.
Na dem ci xalifa bi, xalifa Laayeen, dem jéggalu ko. Wallaahi bu ko deful dina mat loxo mu cax jooy. Waaw, Yaa Awa ma ne na moytu, dina génn Yoof, dina fa toxu, te li ko fi génn day daw ne wàqit ay mag a ngi téye seeni kurus pour bëgg ko fa génnee, ndax dañoo fon dafay yàq askan bi ak di encourager jeunes yi nekk foofu.
Ndax mbir bi mu
ndax ñëpp dañ leen yar te xamuñu loolu, te tekk la ñuy def. Moom nag ñëw na bëgg fa dugal loo xam ne mosu fa am. Moo tax na dem ci xalifa bi baalu ko àq, bu ko defu fii lay jaare carrière am jeex.
Day fay daal.
Day fay, te bu ci jógee du wér. Na dem ci xalifa bi baalu ko àq, wallahi man maa la wax lii.
Allahu akbar. Tey comme man Paco mi nekk ci média, loo xam ne ñëwagul, loo gis si man muy jàmm wala di ay?
Waaw Paco, wax dëgg fa neex Yàlla, li ma gis mën naa toog ci yow wax la ko, te bu ma la ko waxee doo amul loo ci weddi. Waaw, bu dee jàmm mën naa la ko wax, bu dee ay mën naa la ko wax, mais xam nga mbirum kii dafa xaw a sensible.
Sensible.
Dans sensible. Mais daal li ma gis yow moom mooy sa mujj doonu Sénégal, bitim réew lay doon. Dëkku nasaraan, dëkku tubaab, fa ngay amee sa alal. Te lépp luy ñëw foofu lay doonee ci yow, lépp looy am. Seen site bi dina dem ba doon rajo nag, man maa leen ko wax balay 2023. Incha Allahu rabbi, billahi wallahi wa taala, te da ngeen am ay partenaire der bu weex. Te seen liggéey dina dem ba nga xamante ne yéen, maanaam kenn dootu leen gisati ci ay site. Ci rajo ngeen di ngeen dem ba dootu leen talati li ngeen yëngu. Giñ naa ko ci Yàlla, te yéen a ngi ci tànk yooyu.
Incha Allah.
Yéen a ngi koy dox, yéen a ngi koy wax, te incha Allahu rabbi day sotti te yàggatul.
Incha Allah.
Am na yu ngeen ci toppatoo, mais sotteegul, xaw na dëgër.
Ci muy Dakar Live.
Muy Dakar Live. Dina dem ba doon Dakar Live boo xamante ne rajo lay doon. Incha Allahu rabbi dina dem ba doon Dakar Live boo xam ne dina dem ba nekk télé, mais ca kanam lay doon.
Ca kanam lay doon, mais rajo baa ngi ñëw yàggatul.
Rajo baa ngi ñëw yàggatul.
Yàlla na ko Yàlla def.
Su ma leen doon wax, dama naan ngeen génnee xar bu weex tàll. Xar moo xam ne dina mat tudd maanaam. Ngeen rey ko, saraxe ko, mais du ngeen ci lekk dara. Tànk yi ak der beeg bopp bi da ngeen ko war a gas si taatu géej suul ko fa. Mais Dakar Live man maa leen ko wax, 2023 incha Allah rajo lay doon, te rajo bu tukkil àddina lay doon.
Incha Allah, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bu ñu jógee nag ci loolu nag, soxna Mariama, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi mun nañ ko contacter, numéro baa ngi noonu di daw, soxna Mariama Sy bu Serigne Babacar Sy. Soxna Mariama nag, li ñu tëjee mooy dama bëggoon nga wax ma loo xam ne saa yoo ko xalaatee da ngay ree ba tas ci sa ndaw.
Waaw, li nga xam ne dund naa ko sama ndaw, nga xam ne dinaa reetaan ba tax sama yaay bu ma daan wax demal jàngi, dama bañ jàng nag, bëgguma woon jàng. Léegi su ma waxee demal jàngi rek, kër gii ñu dendal, damay dem dugg foofu nag. Am na sama ami d'enfance, am na magam bu nekk fa day togg. Léegi su ma demee ne ko in ma dem jëndal la kaani ak poobar. Léegi bu ma koy dëbbal, mbaa ma commencé di raxas, sama yaay day ñëw di indi fil, dóor ma ko, dóor dóor dóor. Léegi nag bu ko defee dama yuuxu ne ko way damm naa. Way damm naa bi may wax ne sama yaay day mujjante day ree bay jooy. Dootuma Ndax dóor, ndax way damm naa bi, ndax dama ragaloon yet, dama ragaloon ay dóor.
Way damm naa. Da ngaa Ragaloon yet, ndeysaan.
Waaw, mais bëgg naa rek bàyyi jàng, xaw ma nu may def, ma wut idée bu ne. Daan naa dem, bu ma demee fenn, bu ma ñëwee xam naa li ma fi xaar na sama yaay daf may dóor.
Dëgg la.
Léegi nag foofu laay dem làq, su ma kii yore sama yaay bu ma dóoree ma sànni samay tànk ne ko way damm naa. Way damm naa boobu nag du ko mën a muñ, ñi fa taxawoon ñëppay ree.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waxtaan bi neex na. Ñu sargal jigéen, journée mondiale de la femme, soxna Mariama Sy bu Serigne Babacar Sy. Soxna Mariama, lan ngay tàggatoo, waaye tamit lan ngay gën a ñaax jigéenu Sénégal, ndax bés bi seen bés la?
Li ma leen di gën di ñaax ci jigéen ñi, nañu góorgóorlu ci seeni borom kër, góorgóorlu di sëy daal te di koy def jaamu Yàlla.
Surtout.
Ndax nee naa sëy neexul, dafa metti. Te léegi divorce yi bari na. Nee naa cause bi li koy indi xëy na ci jigéen ñi la ëppee. Ndax jigéen defal def naa, toogal toog naa, jëfee ndigal, wéyee ndigal. Mais jigéen ñi léegi jëfeetuñu ndigal, wéyeetuñu ndigal, xam nga. Ndax itam xëy na ñu bari liy indi problème mooy defal def naa, toogal toog naa. Boo ko tënkoo, bala nga doon sa xattu jëkkër, bala nga doon complice am, coow du jib. Mais jigéen ñi léegi divorce yi dafa bari.
Torop.
Nañuy góorgóorlu.
Surtout ñu siiw.
Nañuy góorgóorlu te toog seeni sëy. Ndax da nga yaa xam dugg ci sëy am ci benn doom tas nag. Fi mu toll ni jël sa indépendance bu la kenn mënta wax. Nañu jàppee ne sëy neexul. Te jigéen warul topp taaram ba du sëy. Ndax àddina bi jeex na ba pare. Kon looy def rek xoolal sa diggante Yàlla, xool sa tray ba mel. Sama mbokk jigéen ñi, nañuy góorgóorlu tey sëy daal te xam ne mooy ngànnaayu ngànnaay bi gën a wóor daal.
Ngànnaayu jigéen Dëgg la, dëgg la. Soxna Mariama bu Sëriñ Babacar Sy, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye tamit di la tatagalaat bu baax a baax a baax ci ñëw gi, waaye tamit ci invité bi, rawatina bés bi nga xam ne tey moo nekk seen bés yéen jigéen ñi, rawatina weer bu màgg bi di weeru mars. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax a baax, soxna Mariama. Kontaan nañ lool. Mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, émission spéciale sargal jigéen, Journée mondiale de la femme, rawatina ñun jigéen ñi ñu am fii ci Sénégal, ndax ku wax Sénégal wax Maam Jaaratulaa mi nga xam ne moo ñu jural Cheikh Amadou Bamba Khadimul Rasul, waaye ku dem ki nga xam ne mooy Soxna Rokhaya Ndiaye, waaye wax Maam Fadou Wele, wax ki nga xam ne moo nekk Maam Asu Jànqa. Sénégal jigéen yooyu noonu yëpp nekk ay jigéenu référence, ndax ku wax lim da ngay juum, waaye Sénégal bëri na ay jigéen yoo xam ne référence lañ. Waaye tamit ku ci mel ni Soxna Mariama Sy bu Serigne Babacar Sy mi nga xam ne tey moom la ñu dalaloon pour mu waxtaanal jigéenu Sénégal yëpp, waaye tamit jaaree ko ci moom sargal jigéenu Sénégal yëpp. Sénégal nag mënul dem sans jigéen, àdduna mënul dem sans jigéen. Mars rek sax dafa ndaw ci jigéen, waaye saa su nekk dañuy tatagal jigéen, rawatina ñun suñu yaay yi tamit, di leen sant, di leen gërëm, waaye tamit di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ci 8 mars bi nga xam ne moom la ñuy sargal jigéenu àdduna wërngal këpp, tey jii nag ñu ngi la ñuy sant, di leen gërëm yéen jigéen ñi, ndax bu dutoon ak yéen kër ga du neex, bu dutoon ak yéen mbedd mi du neex, bu dutoon ak yéen suñu yére yu ñu sol du xeeñ parfum, waaye néeg ba du am cuuraay, rawatina jàmm gi ñuy defal. Ñi nga xam ne nag ñooy dóor seeni jabar, arrêté leen ko. Jigéen kenn du ko dóor, dañ koy neexal, di ko nab nabee, di xaritoog moom, waaye tamit di delluwaat ak xelam ba mu xam fan lay teg yoon, ndax jigéen mooy suñu yaay, mooy suñu rakk, mooy suñu jabar. Mbokk yi, lii la leen fi indiloon fii ci Dakar Live TV, spécial sargal jigéen, à la présentation Paco, l'enfant chéri de Kaolack Ndangaan. Ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
El fenómeno.